Wally Seck nga yeb, parce que nee nga Wally Seck day def promotion carte kat xaalis, mais kii def promotion yi carte kat xaalis kay mooy kii fal directeur bi. Diomaye Faye moo fal directeur LONASE. LONASE xaalis bu ñu joué si xbet seeni loxo lay jaar.
Kii di Kaliphone Sall attaqué ki nga xamante ne nii moo di Yella, ginnaaw bi mu génnee di attaqué ki nga xam ni moo di kii di Wally Seck, di wax ni Wally Seck kat day dooleel li nga xam ni moo di carte, muy King Saliou mi nga xam day dem soirée di ko may. Kaliphone nag affaire boobu naqari ko trop, mu génn di tontu ki nga xam ni moo di Yella. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xam ni moom la ko Kaliphone Sall wax.
Ñaata nit ñoo nekk Sénégal seen papa di xëy ne maa ngi liggéey à la LONASE, te ay sénégalais lañu, ñu ngi suivre live bi. Ñaata jigéen la seen jëkkër di jaay PMI? Ñaata jigéen la seen jëkkër di jaay xbet? Ñaata jigéen la seen jëkkër nekk gardien ci xbet yi? Kon booy bi bu mu fontoo nit ñi, bu amee lu muy xeex na xeex loo xamante ni day jëmal Sénégal kanam. Bu amee lu mu wax na taxaw ne Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye yéen a yore nguur gi, te xam ngeen xbet baaxul, LONASE baaxul, carte la dafa xaraam, génnee leen ko Sénégal. Lu tax du ko def? Lu tax du ko def? Te moom nee na il défend Ousmane Sonko. Waaw, tu défends Ousmane Sonko, Wally Seck nga yeb, parce que nee nga Wally Seck day def promotion des carte kat xaalis, mais kii def promotion yi carte kat xaalis kay mooy kii fal directeur bi. Kii fal directeur bi di Bassirou Diomaye Faye moo fal directeur LONASE. Directeur LONASE xaalis bu ñu joué si xbet seeni loxo lay jaar. État du Sénégal képp ku joué xbet day jël impôt. Kon acharné wu si kaw nit moo dul dëgg. Acharné wu si kaw nit moo dul dëgg, moo dul yoon. Nit booy xeex da ngay xam lan ngay xeex, mais booy bi si boppam léppam ñëwul. Booy bi ngeen topp ni naan yelaasal yelaasal, léppam ñëwul. Man ba may laay fii di naan carte xaalis baaxul, moom fu mu nekkoon? Fan la nekkoon? Pourtant dama si wax pare si. Man toog naa fii live ne casino yi baaxul, pourtant casino yi ba léegi mu ngi Sénégal, mënuma ko dindi, mais am nañu droit pour wax, sensibiliser. Man ànduma ak King Saliou, ànduma ak booy di pari foot yëpp, kenn musu si gis kenn ma dugal ko sama live fii. Kenn du ñëw sama bio tamit ne Kaliphone dugal na si TikTok am bio pour lien coupon, nekkuma si yooyu parce que xam naa ni baaxul. Lenn nga am pour wax mooy sensibiliser. Munoo dóor kenn, munoo saaga kenn, munoo xas kenn, munoo yàqlu kenn. Te ku wax nga gën ko jaay réew. Bu nit ñi yégee sa live di la wax nga saaga leen, bu nit ñi yégee nga kii, parce que sa xol dafa tuuti. Booy bi xol bi moo ndaw. Yéen ñii dinaan yàlla sal, mënu leen ma miital ñii xanaa. Yéen ñi nekk fii ay administrateur ak kii modérateur ak yooyu, s'il vous plaît.
Mooy Yàlla di yónnee 15 000 yi, ñoom ñoo koy ràngul noonu ñàkkatu jom yi.
May leen ma rek, man kay am naa jot, duma leen may fii ngeen di cëppi cëppi fii sama live. C'est parce que mu leen ko apporter dara. Ay abonné ngeen di koy yokkal, ñun soxla ñu ay abonné. Wally Ballago Seck moo gën ndeyam, gën baayam, gën seen waa kër yëpp. Wally Ballago Seck orchestre la yor, orchestre. Ñaata tëggkat la am? Ñaata? Lu mu nee ne di nga ne juróomi tëggkat. Si juróomi tëggkat Wally Ballago Seck koo si gis peut-être am na jabar, am doom. Fu ñuy jëlee luñ jox seen jabar ak seen doom ci Wally Ballago Seck? Ñaata guitare kat la am? Lu mu dee dee am na 5 guitare kat. Guitare kat yooyu koo si gis am na jabar, am doom. Fu ñuy jëlee luñ jox jabar ak doom ak fay luwaas si Wally Ballago Seck? Ñaata tëggkat wax naa ko, ñaata guitare kat wax naa ko, ñaata awukat? Ñett wala ñeent. Ñooñu it moo leen di jox luñ nar a fay luwaas ak leneen ak leneen. Ñaata fecckat? Ba sax wutal visa ay fecckat ak yeneen. Bu leen andee bitim réew dugal leen ci ay hôtel yu luxe, toppatoo leen. Kooku di dimbali ay sénégalais, yow nga ne kooku ngay xeex. Yow lan nga teg pour les sénégalais? Xam nga booy yi bu ñu toogee ne dañuy xeex benn Wally, sénégalais ko war a fekk foofu saaga ndeyam ba mu tëj kontam. Mais bu amee yenn doomu xaraam comme Diop Catalan bi naan ay yelaasal, mooy ñi nga xam ne seen ndey yi kontaanuñ. C'est juste ça, seen yaay yi kontaanuñ. Loolu kese la. Booy bi xol bi dafa ndaw, mu ànd ak yeneen nit yoo xamante ni seen xol dafa ndaw. Dañuy xëy duñu ndékki wala ñu xëy duñu reer. Léegi ñu teg ko kan? Ñu ne Wally Ballago Seck. Wally Seck lu ko wax nit tooñ, lu ko nit wax tooñ ko. Lu nit Wally Ballago Seck loo ko wax tooñ ko. Te Adidas Arena bii xam nga ñaata lañ ko si fay? Booy yàllaa da ngay xaar. Yàllaa Da ngay xaar. Taalu ñoon live bi nag pour di la may buzz. C'était juste pour ñu wax la. C'était juste pour ñu wax la. Parce que da nga dem ba fan yi si TikTok bi foo tourné yaa Yella seul, Yella seul, mais fii nga laal dafa glissé. Wally Seck bu soxlaa, sa baay bu soxlaa sax day perte. Ça on te le dit. Wally Seck bu soxlaa, sa papa bu soxlaa day perte. On sait très bien mënoo bëgg Wally Ballago Seck parce que tu n'es pas sénégalais. Amul benn sénégalais bu yeewoo Sénégal ku bañ Wally Ballago Seck, amul. Sénégalais bu yeewoo Sénégal wala si diaspora bi bu bañ Wally Ballago Seck amul. Wally doom bu neex a bëgg la, mais yow boo gisee nga bañ Wally Ballago Seck parce que tu n'es pas d'origine sénégalais, tu es ivoirien, te loolu rancune bi day des.
Ginnaaw buñ dégloo Kaliphone Sall, ki nga xam nag moo di Yella dafa dal ci kaw Wally Seck di jéem a xajamal concert bi nga xam ne moom la Wally Seck war a def la set bii nii ñu jëm, muy wax ni kat ki nga xam ni moo di Wally Seck, ki nga xam ne moo di Wally Seck day dooleel li nga xam ne moo di carte. Te Yella nag dafa mel ni dafa desee xam lan mooy li nga xam ne moo di carte ak ñan ñoo autorisé carte ci Sénégal. Yaakaar naa attaqué Wally Seck ci carte moom, yaakaar naa attaqué ki nga xam ne moo di Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko moo ko gën a yomb, ndax yaakaar naa bu fekkee dooleel li nga xam ne moo di carte rek, ñoom ñoo gën a dooleel carte ci Sénégal. Ndax boo xoolee ki nga xam ne moo di Wally Seck, yoonam nekkul ci légaliser carte. Tey buñ ko aaye woon it moom ngeen mës a gis fu Wally Seck taxawee di publicité carte. Ñaata concert la Wally Seck dóor ci Sénégal? Kenn mës a gis mu taf loo xamante ne nii day publicité wàllum carte. Te ñi nga xamante ne nii nag ñoo fi indi carte kat yi, jox leen ay kii di dagg ci ñoom juute, ñuy jël ay milliards di ko dugal ci seen gafaka chaque jour di état Sénégal, te nga xam ko war a mën a attaqué ñu jële fi lépp luy carte. Yaakaar naa moo gën a gaaw di attaqué ki nga xam ne moo di Wally Seck. King Saliou bu ñëwee di may ki nga xam ne moo di Wally Seck yoonu ki nga xamante ne nii moo di Wally Seck nekku ci. Kon nag kii di Yella dafa wàcc li nga xamante ne nii moo di xeexam. Mënoon naa xeex ak booy yi nga xam dañuy taf li nga xamante ne nii mooy xbet di wax ni sama code promo mi ngi nii. Yaakaar naa loolu moo gënoon a yanu maanaa di xeexante ki nga xam ne moo di Wally, parce que King Saliou day ñëw di ko may. Est-ce que Wally ñi koy may ñëpp xam na fu ñuy jëlee seen xaalis? L'essentiel Wally Seck moom day woy rek, képp koo xam ne bu la woyee di nga ko may xaalis dina la woy. Ñaata nit ñooy woy la Wally di woy ñu koy may xaalis te kenn xamut fi seen xaalis jógee? Yaakaar naa nag bu fekkee dafa amoon compte personnel ak Wally Seck, bu yeboo mu teg ko ci suuf te xam ne Wally ñi ko fi attaqué woon bëri na trop te jëlewuñ ci li nga xamante ne nii mooy ndam. Kon nag bañ a attaqué Wally moo gën ci moom muy attaqué ki nga xam ne moo di Wally Seck naan dafay promouvoir li nga xam ne moo di carte. Wally mos ku ko xam-xam ne nekkut ci yooyu te dafa bëri ñu nekk ci ginnaawam. Yàqal na ko xam ni mu demee doo ko def. Yaakaar naa li muy def nii moo gën a nekk tooñ foofu, ndax nit ku financé ay millions ci benn concert war koo dóor, yow nga taxaw fi naan bu kenn dem ak day dooleel carte, lu ne nga koy yekk. Mais ñu bëri fi ñu toll nii nag yaa ngi doog a laal laalaaki, parce que Wally Seck mi nga dugg moom dugg nga ci loo xamante ne nii du yoon nga ciy dugg. Xeex bi daal mënoon naa am feneen foo koy jëmal, parce que Wally moom yaakaar naa yoonam nekku ci. Ñiy promouvoir carte gi nekk ak yow ci TikTok bi te heure boo live ñu dugg sa live wax ak yow moo ëpp fuuf ngay jéem a xas ki nga xam ne moo di Wally, koo xam ne Sénégal yi bëgg nañ ko, fu mu woote day fees, bu dee Dakar mu fees, France mu fees. Kooku moom yaakaar naa jéem koo yàqal mooy yàqal sa bopp. Kon nag kii nii ñuy wax Yella dafa yàq li nga xamante ne nii mooy taxawaayam, amoon taxawaay boo bëri ba gañe woon ko ci Sénégalais yi nga xam ne bëgguñ carte di ko dooleel di ko jàppale. Tey jii nag mi ngi koy bëgg a yàqal li nga xam ne moo di boppam, parce que nag xeex bi dafa am nuñ koy xeexee, mais nekkul ni rek da ngay ñëw rek attaqué ki nga xam ne moo di Wally Seck wax ni kat kii dafay xeex li nga xamante ne nii moo di wàllum carte wala day dooleel carte, te Wally doxut ci yooyu te musut dox ci yooyu. Mu nekk loo xamante ne nii nag tey Kaliphone génn na dal ci sa kaw bu baax a baax, muy kii di Yella nga xamante ne nii dafa nekk benn nit boo xamante ne nii tellement dafa jóg uniquement pour yàqal ki nga xam ne moo di Wally, te nekk na loo xam ne lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal nag war nañoo bàyyi loolu nit te nit ku bëgg a dem rek ñu ni la doo fi demee, mu nekk lu doy waar. Te ki nga xam ne moo di Wally nag def fi lu tax ñu naan ko doo fi demee. Kon di leen wax abonné leen, di like, di partager vidéo yi bu baax a baax a baax, di leen wax fii la lépp di leeree muy Chez Buzz.